It's Geolife Music.
Hey, come here.
Hey, Flip.
Galsen Connection. Mic si loxo mic.
Rap sa doole la.
Puus mu dem, ñàkk a puus mu dem.
Rap sa doole la.
Waxal noon bi toog.
Rap sa doole la. Sa doole la. Wanal gaay sa doole la.
Mic si loxo mic.
Rap sa doole la.
Puus mu dem, ñàkk a puus mu dem.
Rap sa doole la.
Waxal noon bi toog.
Rap sa doole la. Sa doole la. Wanal gaay sa doole la.
Dama liggéey sëgg a job, mic du foog di taxale. Dama yàgg di spit si mic bi, ñëwuma fii di xatale. Duma rapa yi naxaate fii, yëkkati tooga bu ñorut. Dama ŋànka ne duma bàyyi, dama gis ne dogut. Boy bi de mooy ki la sut, boy bi du fake, boy bi di rap mu set. Boy bi de moo fi di buur bi ñëpp di xeex, dëkk di xeex si pet. Jëlati mic di wax te duma tiit, yëkkati gaay yi dégga, rapa yi dégga ko bañ, xoli di bon te fuñ ma gis mu sëgga. Wax bi de bari na fii, but I'm the king boy. Dàq fi rap, we sitting on top of the scene, boy. Liggéey bi set te nice, ñu nekk di win, boy. Dajale money, money, we living the dream, boy. Mic si loxo mic.
Rap sa doole la.
Puus mu dem, ñàkk a puus mu dem.
Rap sa doole la.
Waxal noon bi toog.
Rap sa doole la. Sa doole la. Wanal gaay sa doole la.
Mic si loxo mic.
Rap sa doole la.
Puus mu dem, ñàkk a puus mu dem.
Rap sa doole la.
Waxal noon bi toog.
Rap sa doole la. Sa doole la. Wanal gaay sa doole la.
Duma si rap, duma si rap, ma cof sa gaay. May duma bu jomali jinne yi, boy bi de nañ ko bàyyi. Lat fil si kaw si kanam, kenn duñu tere di dem di liggéey. Fesal poos, pare te gom, foog mu neex di lem. Na dëkk bi bay di ma foyee, jële du rap bu como.
Sa doole la, wanal gaay sa doole la.
Dama pare si ekkati Gambia, bu leen ma tollale. Boy yi fi tufli si mic bi di fox, di jaayiti gaynde, tasek man di lox. Wax bi de bëri na fii, but I'm the king boy. Dàq fi rap, we sitting on top of the scene, boy. Liggéey bi set te nice, ñu dëkk di win, boy. Dajale money, money, we living the dream, boy. Mic si loxo mic.
Rap sa doole la.
Puus mu dem, ñàkk a puus mu dem.
Rap sa doole la.
Waxal noon bi toog.
Rap sa doole la. Sa doole la. Wanal gaay sa doole la.
Mic si loxo mic.
Rap sa doole la.
Puus mu dem, ñàkk a puus mu dem.
Rap sa doole la.
Waxal noon bi toog.
Rap sa doole la. Sa doole la. Wanal gaay sa doole la. Rap sa doole la. Sa doole la. Wanal gaay sa doole la.
Mic si loxo mic. Puus mu dem, ñàkk a puus mu dem.
Rap sa doole la. Sa doole la. Wanal gaay sa doole la. Rap sa doole la. Rap sa doole la. Rap sa doole la. Sa doole la. Wanal gaay sa doole la.
Brikama. Boyo. Tenin na sigareto. Niris la paketo. Na baby kampatan kama. Wansembo sabaro, sabaro, duolu sabaro, sigareto. Sisi jao, nyawa, nyawa, nyaro. Pada koyo la jami kalo, oh, oh, sigareto. Sisi jao, nyawa, nyawa, nyaro. Beretinga payaso. N taata daa wo daa, siisiyo be n daa la, a be n ɲe le ko ID card. Biriketo, konko be n na nte domori la, sabaroo be n ɲe ko domodaa, woya be n faa la nte sabari la, sabari la, sabari la, yeah. Luŋ wo luŋ se toto, Somondaa fo suutoo, n taata lopitaanoo le to, doktoroo ko n si soo, yeah. Teneŋ na sigareeto. Sigareeto. Niŋ Rizla paketo. Paketo. Na baby kamfata n kamma. Fo n sembo sabaroo, sabaroo, tuwolu sabaroo, sigareeto. Sisi jawo, ɲawa, ɲawa, ɲaaro. Bata koyo la jami kalo, oh, oh, sigareeto. Sisi jawo, ɲawa, ɲawa, ɲaaro. Bere tinga paye aso. Niŋ n kontanta, sabata siyaata, lafita bula la, a buloo maŋ diyaa, wakiloo keta m be m boɲo la, siisiyo be n jusoo domo kaŋ, laasiyo noŋ be wo le saba kaŋ, saba kaŋ, saba kaŋ, luŋ wo luŋ n se toto, somondaa fo suutoo, n taata lopitaanoo le to, doktoroo ko n si soo, yeah. Teneŋ na sigareeto. Sigareeto. Niŋ Rizla paketo. Paketo. Na baby kamfata n kamma. Fo n sembo sabaroo, sabaroo, tuwolu sabaroo, sigareeto. Sisi jawo, ɲawa, ɲawa, ɲaaro. Bata koyo la jami kalo, oh, oh, sigareeto. Sisi jawo, ɲawa, ɲawa, ɲaaro. Bere tinga paye aso.
Microphone check. Miss Joe Rek. Yeah. They don't want me to go far, so I let 'em know the girl is taking over. Ain't no hating, I'm like, wait, wait, you don't know I be. Save your little energy. Give a fuck about how you feel, 'cause I'm the love harder you. 'Cause I'm the love harder you. 'Cause I'm the love harder you. I'm hard on my grind to secure the bag for whatever I get. I give 'em a heartache with my rookie sound and my buzz ass boogie. This a battle for our starters, let the best man win. They be hating what I do, but they ain't showing, yeah. I walk around like I want it, and I be still got it. My one move is forever, my dick can't keep up with me. Yeah, I've been talking shit for so long, I ain't even know the exit. Yeah, you know me, moment, you ain't calling, I be spicy. 'Cause my vibe overtaking the trash you dropping amaze me. I'm tryna, I'm lit, girl, you know I am dripping. They don't want me to go far, so I let 'em know the girl is taking over. Ain't no hating, I'm like, wait, you don't know I be. Save your little energy. Think about how you feel, 'cause I'm the love you harder you. 'Cause I'm the love you harder you. 'Cause I'm the love you harder you. Call me the queen, yeah, I'm standing on my land. Your king pops are dropping, I'm headed towards a new king. 'Cause I do big and tough class, got so much in my big brain. Hating niggas, you fall back, I'm taking mine and you claim the last. I give 100% to next way to tell. 'Cause every time it's been a mess. My style is unique, I'm young, I'm fresh. It's high time your games are over. Check mine is blessed. They don't want me to go far, so I let 'em know the girl is taking over. Ain't no hating, I'm like, wait, you don't know I be. Save your little energy. Give a fuck about how you feel, 'cause I'm the love you harder you.
Ayca, ayca, mu ngoog, bisimilah, aousubillah, dàq nañ seytaane. Gaa ñi namoon naa leen. Xam ngeen ne weekend bi dafa gaaw lool, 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 lool. Sunday door na, you know what I mean, guddi gi ci lañ nekk nii, te dañ leen a gaaw a nama, ndax su jotee, it's just the right time. Te affaire bi su jotee, gars yi dañoo bàyyi seen soxla right away di seetaan Extra Touch. Man la Seydina Omar, amoon naa mbégte lool pour teew fii, ndax dama leen a gaaw a nama comme ni ma leen ko waxee. It's just a beautiful Sunday, it's just a beautiful night today. Anyway, dañ xala tardé a bit, but xam naa ne we are on track. Anyway, ñu ngi nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan right now GRTS, your national television. Man la Seydina Omar, yaa ngi ñoo seetaanee anywhere in the world. Yaa ngi Facebook Live, yaa ngi ñoo seetaan on GRTS Facebook page, yaa ngi ñoo seetaanee all over the world, Europe, Africa, America. Yaa ngi seetaan right now GRTS Extra Touch is on air right now. Kon mbokk bi, am nañ mbégte bu baax, amati nañ mbégte teewaat fii comme niñ leen ko waxee. Su Sunday jotee, waxtu bi su ne tip time bi jot, xam nga ne is Seydina Omar right here on TV. Kon am nañ mbégte bu baax a baax a baax, am nañ mbégte teewaat fii tey. Di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan GRTS TV right now, di nuyu képp kuy liggéey fii ci kër gi GRTS TV, ñu ngi am mbégte di la ziar, di nuyu all staff. Képp ki nga xamante ne yow yaa ngi sponsor a programme here on GRTS, ñu ngi laa nuyu bu baax, ndax sa taxawaay rafet na. Support any kind of program that you can support. Loolay dooleel télé bi, loolay yóbbu télé bi kanam, and that's very important. Kon am nañ mbégte lool, lool, lool bu baax a baax a baax pour teew fii. Nuyu naa leen, man dama leen a gaawoon na ma lool, ndax xam ngeen ne man maa yéen a far. Toppa ngeen ma last Sunday, ma gis ni ngeen ko jëlee, ngeen jël ko ndax da ngeen ko yaakamti woon. Kon man xam naa ne duma leen, non, wax boobu duma ko wax sax, ndax mbégte rek ngeen a mun a am, ndax duma leen ko bàyyee. Yee, gis naa ni ngeen doxalee, waaye man it dinaa leen ko delloo, ndax expectations yaa ngi high. Kon nuyu naa leen, nuyu naa leen bu baax a baax a baax, nuyu naa leen, am naa mbégte bu baax a baax a baax. Kon lu ñoo def yomb na, li ñoo def yomb na. Fi mu nekk nii duñ xaar dara, dañoo dem. Sunday Buzz dafa am, Extra Buzz dafa am. Kon fi mu nekk nii segment si dañ koo teglante, teglante li nga xamante ne is a brand new segment bu nga xamante ne moo ñëw. But li ñoo def mooy dañoo big up and shout out to ST the Brikama Boyo. Démba def na lu rëy ci stade bi, mu defaat ko, defaat ko, defaat ko for the third time. Kon dañ ko ne gàcca ngalaama. This is Gambian music. We do appreciate when our brother stands for Gambia. Ñu gis ne outside Gambian si tamit ñu ngi support in different ways. Gambian si nekk fii ñëpp génn fay seen ticket. Kon lii mooy Gambia. Suñ boolee rek dañoo am doole bu baax, kenn duñu mën a téye. Music is powerful. Bu ko tuutil mukk. Music is extra powerful. Kon ni ñoo supporté ST, incha Allah, képp ku step up as a artist, nit ñi bëgg la rek, xamal ne you gonna be going to the extra miles. Ndax music du naxaate. Music su neexee neex na. Music du lu ñoo forcé kenn. Music su neexee rek neex na, borom dina xam, te su yëngalee nit rek yëngal na ko. Kon mu ngi noonu. Li ñoo def mooy dañoo def li ñu war a def. Extra miles, extra miles that what we're gonna be giving to you in an extra miles, extra buzz right away, right now. New segment, we kicking it right now. Kon dañoo dem, bala ñoo dem sax, dama am guest boo xamante ne dafa ñëw, just lu bañ a yàgga. Su ñëwee dañoo waxtaan ci lu yaatu, ci lu neex, ci lu am solo. Yeah, waaye guest bi am na ñu xam, am na ñu xamut. But still anyway, dañoo dem ak Extra Buzz. Su ñëwee, guest bi dafaa ñëw ràccu, toog ñu waxtaan. Xam nga, ñu def yëfi, xam nga rek, def yëfi ndongo, xam nga, you know what I mean, xam nga, def yëfi Baay Faal, yëfi taalibe rek, xam nga. But that's what's up. Anyway, Sirifo, jox ma Extra Buzz, ñu dem ñëwaat, xool lan ak buzz si biir weekend bi right away. Extra Touch, demaat ñëwaat.
Eventful and remembered for several high-class wedding ceremonies and musical concerts.
Xul ba neexul, mais dama laa bëgg. Sama buntu xol yow laa ko tijjil ndax yaa fëgg. Sama ñaan tey ba suba mooy ñu dëkk. Neex na loolu waaye sëy mooy dëgg.
In what Comes as a big surprise to many, Jibu Bala Gaye, mostly known as G, one of the country's best rapper, got married to a Ghana-based Gambian socialite and actress called Princess Shyngle. The newly wedded lovebirds are presently in the United States of America. Shortly after the news was announced in the media, Princess Shyngle posted a video of G proposing to her with a customized diamond ring. The two public figures who succeeded in keeping the flame on the low appeared infatuated with each other, kissing and hugging in panties. G is one of the best celebrated rappers in the Gambia with several albums and international collaborations to his name. He was once tipped off with the country's biggest musical export. Rumors has it that the Bul Faale Ñi hitmaker has permanently moved to America to hustle. The actress and producer Princess Shyngle is famously known for her tiny waist and controversial statements on social media.
Xul ba neexul, mais dama laa bëgg. Sama buntu xol yow laa ko tijjil ndax yaa fëgg. Sama ñaan tey ba suba mooy ñu dëkk.
A renowned Gambian anti-FGM campaigner and girls' rights activist, Jaha Dukureh was overjoyed with smiles when she announced her marriage to George Manneh on social media. Delightful post, Jaha posted pictures of her in a crystal white wedding gown. Unlike Jaha, who is a Nobel Prize nominee, not much is known about her hubby, George. Based in the UK and son of the late wealthy and influential chief of Niumi, Alhaji Tabora Manneh. According to source close to the Manneh family, George is a soft-spoken young man with a deep pocket. A famous makeup artist and proprietress of Trendy Makeover also got married over the weekend to a man called Serigne. Trendy, as she is fondly called, opted for a quiet wedding limited to close friends and families, as shown in the videos posted on TikTok. Showed the curvaceous beauty appeared ready and excited about embracing the club of matrimony. The husband is a more obscure personality. The Afro-pop boy band called Nobles, AKA the Three Hyenas, launched their album Bukanom on the 26th of January at Q City. The Three Hyenas are under the record label called Money Empire. The Bukanom album launching was a great turnout for the Nobles, as they entertained their fans throughout the show. Many Gambian artists graced and performed at the show. People like Attack, Hussein, and Jaliba Kuyateh, the king of Kora, did a splendid performance. The Nobles and the entire Money Empire crew thanked Gambia in a Facebook post for the massive support. SC Brikama Boyo, Gambia's best Afro-Manding rapper, launches his album Denden Mansa on the 6th of February 2021. The event was held at the Independence Stadium in Bakau. One of his latest song, Collabo, is with the world-renowned Baaba Maal from Senegal. The event, which was a grand attendance, was featured with artists like Big Faa, Miss Jobizz, Jizzle, and Barhama Cham. To fans that graced the Dinding Mansa concert, it is one of the best and greatest events so far for 2021.
Wonderful sponsors, JFit Money Transfer, Combo Real Estate, Africell, y'all are amazing. Y'all made this easy for us. Salute to y'all, man. I tell you.
Extra Buzz. Gis ngeen lu buzz ci weekend bi. Xam naa ne neex na leen. Démba ST toj na stade bi. Suñ brother Jibu Bala Gueye, ñu ngi ko wish a happy marriage moom it ak Princess Single. Trendy Makeovers, Aji Ami Si, borom Angleterre, suñ sista la, dañ ko ziar bu baax a baax a baax. But anyway, xam ngeen ne ñoo yéen a bokk programme bi, ñoo yéen a bokk Extra Touch. 255 444, 255 444 is the number to call. Ndax dañ koo joxanteeg yéen. Tàmbale bi nii laa demee. As we started, dañ koo joxanteeg yéen, ngeen jox ñu ko, ñu jox leen ko. Ndax Extra Touch am na lu moo def ci yéen, yéen a ma ko gën a xam. Yow miss nga ko, yaa ngi koo gisaat. Kon bokk nga ci. Ku ci bokkutoon tey bokk na ci tey. Kon it's like that straight away, it's just exceptional like that. Anyway, suñ gan dañ koo dalal ci lu bañ a yàgga.
Yeah, Mahadi Hama mooy suñ gan tey. Waaye du ma ne ndax moom la rek wala du moom rek. Loolu su ñëwee di ngeen soog a xam ndax moom keena ñëw wala du moom keena. You know what I mean? Mahadi Hama, Gambia nama nañ ko ci lu baree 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 bare. Gambia nama nañ ko te xam nañ ay mbiram, xam nañ ni moo doxalee ay mbiram, xam nañ style am, xam nañ fi ñu ko war a séntu, ndax moom dafa bari pax. Maha dafa doon artiste boo xam ne ay mbiram da nga koo yaakaare fi la mu ñëwee neneen. Kon Mahadi Hama la ñoo dalal ci lu bañ a yàgga. Su boobaa ngeen ñu war a waxtaan ci lu baree bari, waxtaan yaatal, def ay, xam nga rek, def yëfi taalibe, xam nga. Su boobaa nañ ci xam dara. But Sirifo, yow danga maa jox, sànni ma benn vidéo, ñu dem ñëwaat, nañ seetaan Mahadi Hama straight away. Suñ demee ñëwaat, dalal ko, ñu waxtaan ci lu baree baree bari. Yaa ngi seetaan Extra Touch. Yow mi nekk Basse, Koyna, Farafenni, Bundung, Bakau, Banjul, Brusubi, Kartong, xamal ne yaa ngi seetaan Extra Touch. Nuyu naa la waaye nañ dem seetaan Mahadi Hama. Waa Talinding, jël leen.
Girl from the smiling coast, Mama Gambia.
iDubbbz Music, music.
Xale bi moo may daaneel. Yeah. Xale gi moo may daaneel. Gis la nii rek miir, mënatuma am keneen ku may fiir. Naa mën a jaasi bi, waaye ñemewuma xaaj ci sa tey. Gis la nii rek miir, mënatuma am keneen ku may fiir. Naa mën a jaasi bi, waaye ñemewuma xaaj ci sa tey. Saa yoo ma rombee jox ma liggéey, ba mel ni ku sëgg toolu baay di bay. Lépp loo bëgg man si lay xëy. Yaay sama liggéey, ma doon sa géwél. Foo dugg ma fekk la fa di la wéy. Lu ma def nga xeeb ko, dara du fi doy.
Baba, ah, waaye gis nga kii nu ñuy xoole.
Ah, waaye kii moom daa baax de. Xool nañu waaye nuyoo nañu. Waaye noo ko gisee waaye rafet na de. Trop. Macha Allah.
Sa gina jax ni furno buy boy, bu dee bëgg rek la yaa ma ci doy. Gis la nii rek miir, mënatuma am keneen ku may fiir. Naa mën a jaasi bi, waaye ñemewuma xaaj ci sa tey. Gis la nii rek miir, mënatuma am keneen ku may fiir. Naa mën a jaasi bi, waaye ñemewuma xaaj ci sa tey. Ni nga mel dafa jéggi dayoo, kenn du la romb ni yow defe yoo. Won ma gàlle ma yónnee guro, waxal ak man ba ma yuuxu waloo. Tur be nan la sax ay sam efo, jaral nga ma bokk ci tooli kafo. Dunu musa riiroo mbaa di xuloo, saa yu ngoonee ñu ànd filmi soo. Gis la nii rek miir, mënatuma am keneen ku may fiir. Naa mën a jaasi bi, waaye ñemewuma xaaj ci sa tey. Gis la nii rek miir, mënatuma am keneen ku may fiir. Naa mën a jaasi bi, waaye ñemewuma xaaj ci sa tey. Wax naa ko sama yaay booy, mu ne soo ma rawee du ma am ku mel ni yow. Waxtaan si ak baay booy, mu ne gisee ni jaay di xebal ci ñoom. Ndax naw na sa yar ak sa ngor, te nduruwuloo ki may wor. Naw na sa yar ak sa ngor, teelu nga màndu nga man nga sa boor. Gis la nii rek miir, mënatuma am keneen ku may fiir. Naa mën a jaasi bi, waaye ñemewuma xaaj ci sa tey. Gis la nii rek miir, mënatuma am keneen ku may fiir. Naa mën a jaasi bi, waaye ñemewuma xaaj ci sa tey.
Anyway, Mahadi Hama la woon on that. Gis ma, gis na ma, gis xale bi rek miir. Mu ne dafa gis xale bi rek miir. Suma brother, waaye xam naa ki la miir loo. Mahadi Hama, am nañ mbégte dalal la fii tey live here on Extra Touch. Gambia ngi laa seetaan, nuyu nañ la bu baax a baax a baax, my brother.
Yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Maa ngi nuyu everybody watching GRTS right now. Extra Touch.
Dooree ko si yow, sa mag ji. Waaw, it's been a long, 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 long time, you know, and feeling so happy ne comme I'm invited to the platform, you know, because nekk na platform boo xam ne I've been watching it from a little, you know, growing up, you know, mu ñëw ba war a dellu si waat, you know, so ñun mu fekk ñu si vibe bi. It will be a pleasure to take part in it because maa ngi fa dem seetaan, xam nga, suma elders yi, people like you, people like Njai bi and other people, you know, coming up, you know, in the game. So, alhamdulillah, give thanks to be here. Doore nuyoo bi si suma parents, suma yaay, suma papa, and the whole family, and shout out to my lovely madam out there as well. Unfortunately, ñoo fi waroon a nekk together Today.
Waaw, ci yoon. Boobu yaa ko waxal Gambia, ndax yéen ñaar lañ doon expect.
waaw, moo tax Waaw,
kon waxal Gambia lan a tax gisuñ madam tey.
She was supposed to be here, but unfortunately, dafa am flu, you know, so
te dañ nekk si corona with the COVID and stuff.
So I was like, yow bi bàyyi nga daal, man moo dem represent la, comme que yaay man, maay yow. So waaw, noonu la fa demee. That's why we're here tonight.
Benn la.
Yeah, man.
Benn la.
Thank you very much.
Ñu ngi ko nuyu Awa Bling Faye. Ñu ngi ko nuyu bu baax ndax ñi ko doon xaar bari nañ. Biñ gisee na right now on Extra Touch dañu waroon a invite Maha ak soxna si di Awa Bling. Nit ñi dañ excited because of that would be their first interview as a couple. Kon séntu bi nekkoon na séntu boo xamante ne ñëpp a ko doon séntu. Kon it's like nii la demee because of COVID is what we're living with right now, but comme que affaire de flu, xam nga, dafa sew. Waaw, ku ko am rek foog nga toog sa kër am lay daw. Xam nga, moytu mbootaay ak yooyu. Kon Yàlla def na moom la am, bo dañ ko ko ñaanal, ñaanal ko mu, xam nga, am tane bu baax.
Waaw, maa ngi apologize on her behalf to all the fans out there ñu ko doon expect to see her today, because xam naa ne nama nañ ko moom it as you know?
well, as an artist,
Yeah, so, you know, sorry to everybody that I've been waiting to see her tonight. Comme niñ ko waxee ni noonu la fa demee. So,
because am na lu bari lu ñu doon war a mun a waxtaan.
Waaw, you know,
muy diggante yow ak moom ak, xam nga.
Yes, that's right.
As the fans out there. But anyway, Mahadi Hama, fans yi nama nañ la. Nama nañ la. Lu waral gëj a gise bi?
Waaw, gëj a gise gi lu ko waral du leen lu dul liggéey rek, job rek, parce que Mahadi Hama, ku ko xam, xam ne si liggéey la ko xamee, you know, and then all the fans out there can attest to that. Like, xal nañu laaxo tuuti pour yokkandeku. Bokk na si tamit working on an album that I'm about to release this year. Yàgg nañ di waaj di xàcc di forma because still we have a lot more to do, you know, because fuñ ko expect ba léegi pour ñun eggagu fa daal a little bit, you know, on a sense. So loolu moo waraloon laaxu bi, ñuy work on an album called Fate, with iDubbbz Music out there, which will be coming this year, inshallah. So it wasn't nothing loo xam ne ni it's personal or it have to do with something that will drag me out of the music. It was all musical. I was researching more, trying to know my craft more. Waaw, yokka doole. Xam nga, try to build my craft more and then know exactly where I'm heading, lan mooy suñ aim and objective, ak what are the long-term plans. You know, Waaw.
muy lu am solo. Talking about craft.
Yeah.
Because waxi Keba Telo la. Suñ waxtaanee mu naan ma, nañ fexe, xam nga, know our craft and master our art.
That's very true.
Important.
That's very true.
Nga waajal album bu tudda Faith.
Yeah.
Faith is a big word.
That's right.
Di lu am solo ci nit, faith, ngëm. Lu tax?
Simply because dama nekk di follow benn trend that I'm doing when it comes to my career, when it comes to the projects that I'm dropping. If you can fully recall, suma first project was called Stress and Pain. You know, ñu defal ko launching, it was successful. Elders come out, and then I get to know, like, the kind of fan base I have, the kind of people that are following me, which were mostly elders. Okay, ma ne, okay, fine, I have to lay back a little, gën a research pour xam lan laa mën a bégalee mag ñi tam, because waaw, ñu ma gis suma morom yu bari, si luñ focus mooy suñ morom yi, youth yeeg yooyu. So ñan ñooy ñëw pour bégal mag ñi? Because waruñ koo bàyyee jële jële yi rek, you know. So we also have to play our part in that. So I come up with an EP again called Ways and Means, because after doing Stress and Pain, I'm like, fine, complaining about the stress and pain, but what can we do to get out of that stress and pain?
We must find ways and means of achieving our goals and our aims and dreams.
Sure.
So without finding those ways and means, dinga fi nekk di complain like every day, and then the stress will still continue.
And there will be no solution at the end of the day.
So I'm like, let's give them Ways and Means as an EP. Okay, when the EP came, mu drop, it was successful. You know, the message was out there. People get to, you know, digest it very nice. And then the response was so good. I'm like, okay, fine. Now, I'm not just gonna cut it down from here. Why not continue this same thing that I'm doing? Okay, it's like one concept. Mu ngi mel ni maa ngi build up a movie concept. Okay, dem naa episode 1. I'm like, episode 2 is Ways and Means. Then now what's the next step? After finding ways and means of getting out of whatever situation you are, with or without getting out of it, as a human being, bu am gom-gom wala bu am Yàlla si yow bokk, what should you do? Be faithful.
Sure.
Te xam ne man lii la Yàlla dogal si man, lii laa mën a doon, fii laa mën a em, lii la ma Yàlla bindal, lii laa war a am. So be faithful in whatever you see yourself after all the struggle. That's why we brought this concept, Faith.
Muy lu am solo.
Yes.
Waaye dama gis ci yow lu am solo ci melo. Dama gis taalibe ci yow. Lu ko waral? Affaire bu yéeme, bàyyi. May ma ci.
Waaw, dañ see sant Yàlla bu baax, sant si suñu waajur, you know, like, dinaa wax ne si upbringing bi la, you know, parce que sant Yàlla buñ amee papa ju baax, bu ñu jàngal Alxuraan, jàngal ñu school, bañ wàcce, and then teg ñu si right path bi, and then we have a mom who is always on us. Mu ngi si suñ ndong yi rek. You know, you have to make sure you be on the right track or else yaa moom doo leen be in a good time. You know, so sant Yàlla on that part, and then ma ñëw doon this soppe Baay Faal. Du ma ne sax I'm a full Baay Faal, but soppe laa ci Baay Faal movement bi and the lifestyle that they're living, the way they treat each other, that kindness, that down to earth, that humbleness, you know. That's what I really loved about them. So I'm like, yes, man, I think I can associate myself with these people. You know, so I started following up, di dem si ay daayira time to time, you know, and awma si xaaj ak seen.
Sure.
Mun naa dem si daayira Ñaseen, mun naa dem si daayira Murit, mun naa dem si daayira Baay Faal, you know, just to have that understanding of, you know, tarixa and how talibe should be, and that humbleness get me going into it. So alhamdulillah, I would say the society la ak my parents.
Muy lu am solo. Di la fàttali ne yaa ngi seetaan right here Extra Touch. Man la Seydina Omar. Mahadi Hama mooy suma gan gi tey. Ñuy waxtaan ci lu am solo. Number gi nga xamante ne moom nga mun a use pour call, waxtaan ak ñun, waxtaan ak Mahadi Hama, 255 444, 255 444. iDubbbz Music. Dama am call bala maa ñëw ci mbiri iDubbbz. Hello caller, salaamualeykum. Hello, mbokk mi, nuyu naa la. Nakam, tur bi ak fooy koolee, boy? Yaa ngi cool? Nakam, yaa ngi cool?
Waaw, waaw, maa ngi cool.
Naka nga tudda?
Yeah, yeah. Indil ST, ST.
Ah?
Indil ST.
ST dina ñëw, waaw, dina ñëw incha Allah. Naka nga tudda ak fooy koolee?
Isi ko, isi ko. Ah?
Naka nga tudda ak fooy koolee?
Brikama Boyo, Bansang.
Yaa ngi koolee Bansang?
Waaw.
Waaw, dama am Mahadi Hama, mooy suma guest. Nuyu ko nga waxtaan ak moom. Hello, hello, caller. Am nañu another call. Hello. Mbokk mi dem na. Anyway, 255 444 is the number to call, 255 444. Ma gis sa liggéey ak iDubbbz Music. Lu isi lëkkaloo boobu?
iDubbbz Music, he's a Gambian brother, you know, based out there in Germany, but daf dee dem di ñëw, and he's been studying the industry, you know, a lot. Liggéey na fi artistes yu bëri, big names yu bëri, you know. I first met him back in 2000 and 11, 12 in State of Mic.
Ok.
Fekk maa ngi record with Mustik. Shout outs. Anyway, you there?
Sorry, am nañ caller. Hello, caller.
Waaw, naa def?
Sant Yàlla, bro, foo ñoo callee ak tur bi?
Kan la, Omar?
Waaw, sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di callee Paradise.
Paradise, yow kan la? Sant rek, tur bi?
Babou la, DJ Kel, yow xam nga ma waay, Omar.
Babou, Babou, ziar naa la, Babou. Babou, nuyu naa la, DJ Kel, aha kay. Bro, kontaan naa trop ci call bi nga call.
Naka?
Maa ngi Thank you very much.
Nice na waay, ah.
Hello, Babou.
Kontaan nañ trop waay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dama laa bàyyi nga nuyuwante.
Kontaan nañ trop.
Jërëjëf, dama laa bàyyi nga nuyuwante Mahadi Hama. Moom laa dalal tey.
Da ngeen ñëw dekkilaat li nga xam ne mooy Extra Touch.
Thank you, jërëjëf.
Waaw, suma artiste bi, suma artiste bi.
Ah, that's nice to hear.
La.
Di Hama.
Mag, ziar.
Sa doole la.
Ziar naa la.
Waaye man laa bëggee.
Bëggee, bëggee bay boote, Faal. Na ngeen defa def nag? Waaw, dafa mel ni boobu.
Dafa mel ni ñàkk nañ suma brother Babou Kel, mu ngi callee fële ca Paradise Estate.
Yeah.
Yaa ngi doon wax ci lu am solo.
And shout outs. But yes, about how we met. Then maa ngi si doon jaar di nuyuwaale suma brother Mustik, State of Mic, you know.
Mustik, waaw,
you know, waaw, my first producer, ku ma njëkk a dugal si booth ne ma recordal.
Look at that.
You know, so I always give thanks for him and then dundal lu bëri, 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 my brother.
Mustik, nice.
While I was working on that song, mu dugga si ñëw ne Mustik ne, "Beat booy play nii ku ko moom?" Mu ne ko, "Suma benn boy la." Mu ne ko, "Lii du beati boy de, boy.
Ah, ok.
Reggae bi reggae mag la de." So just that instant ma dugga si, mu ne ko kii la. He was surprised, you know, seeing me as a young youth, you know. Mu ne ma ne, "Loo fi am?" Ma ne ko dafa am a song titled Gam Music that I wanna record on this. Mu ne ma, "Flow. I wanna hear you flow." Mu singal ko song bi, and then he was like, "No, yaa ngi defar voice trop. Dama bëgg nga wéy comme waxal, wéyal comme kuy wax. Dama bëgg a dégg lyrics yi loud and clear." I did the same, I did that, and then to my surprise, duma daan mun a wéy song bi sax fully. Comme dama wéy like half of it, and then I have to relax and take another part. But then when he showed me the way to do it without forcing my voice or trying to harmonize it, dama wéy full track bi without no hesitation, sonuma and nothing.
Because of the technique bi mu la jox.
Mu ne ma, "Lii mooy sa voice. Bu ko caaxaanee.
Bu ko caaxaanee.
Try and focus on this, nga build ko."
Muy lu am solo. Ñu jël call bi. Hello, sëñ bi, nuyu naa la. Góor la wala jigéen? Hello? Hello? Hello, mbokk mi, nuyu naa la. Dafa mel ni ñàkk nañ that caller. But anyway, Ma.
Yes.
We continue.
Waaw, comme si biir loolu, and I was really impressed. Ma jàngee si lu bëri, you know, and I started using that. I can say, ginnaaw Yàlla, comme loolu jàppale na ma si lu gën a tax foo dégg Maha rek xam ne Maha la.
It's like you have a caller.
Yes.
Hello, caller. Hello. Hello. Hello, nuyu naa la, bro. Sant rek, tur bi ak fooy callee?
Waaw.
Nuyu naa la.
Fay naa la, Omar. Naka?
Sant rek. Oh, dem na. Waaye suma waa ji dafa mel ni ku ragal de, yaa ngi ma ne Omar ba pare di lox loxal. Koolal laatal wax ak man waaye, nga wax ak Mahdi Hama. Mu mel ni ngeen am.
Yes.
Ni ngeen meetee was kind of interesting because of ci biir music la la fekk.
Sure.
Especially ci studio.
Si studio. Ba pare won ma fa loo xam ne nii comme daf ma njëriñ up till date. Comme dafa tax ba tey ku dégg Mahadi Hama woy rek, su dee yàgg ngaa dégg Mahadi Hama, o xam nga Mahadi Hama rek, doo si dee am ñaari xel, danga dee am ne hope kii la. And then if I talk the same thing, I use the same tone that I talk with to sing. Loolu technique boobu mu won ma, bokk na si lu ma gën a jàppale pour ma adopt that scale, you know. So from there, déggante wuñ for a very long time. Time to time lañ dee hi hi nii rek on social media, let's say Messenger. Ñu dem ba 2018, ending of 2018, 19, he give me a call. And he was like, that was after my EP launching.
Okay.
Drop naa mixtape. I didn't heard from him. I dropped an EP. I didn't heard from him.
Okay.
So later part, after dropping that EP, mu call ma ne ma, well, me and my team have been following you and what you do. And we believe ne you have something very great that can be pushed out there. So I'm here to work with you if you're willing to work with me. Mu ne ma ne, du ma ñëw ne ñëw pour dimbale la de. Dama ñëw pour ñu liggéey, nga am, ma am. Because dama gëm ne li nga am can be sold out there.
Muy lu leer.
You know, mu ne ma ne man ute naa ñuy ñëw ne la, well, you know, I'm a brother living out there, so I wanna help you. Mu ne ma artist amut helpante, we are working. Mu ne ma su ma xamutoon ne li nga am will pay off, is money, then du ma sonal suma boppa si yeneen. Mu ne ma, so this is the reality. So Yes.
da nga am lu competence. Te moom dafa am xaalisam.
Am material am because producer la as well. All this rhythm, the song that we just played, the video, moom moo produce beat bi, moo ko mix, moo ko master. So he's a producer at the same time, you know, so he knows exactly what he is doing. You know, so alhamdulillah, from there we started working on an album. You know, luñ njëkkoon a target mooy 14 tracks.
Okay.
But then along the line, ñëw nañ ba up to 20 something tracks. You know, Yes, but we don't even know exactly now what can we choose to put in this album.
for an album.
Ndax dañ leen a jox 14, ndax dañ leen a jox the whole 20.
Okay.
We just don't know yet.
Ndax Maha, war nga mën a consider, ok, su dee ne Maha bugga na each song nekk an anthem, ndax Maha war na leen mën a jox 14 songs or 20 something? Su dee ne danga leen bugg a jox an anthem for each and every song, mu nekk loo xam ne each song dafa nekk luy nekk ci noppi nit ñi, dafa nekk luy nekk ci làmmiñi nit ñi.
Yeah.
Ndax is it ideal to give up 14 song or 20 something song?
Well, it depends on what you put in the album. Because soo gisee ma wax la léegi, the problem we having now is what are we to choose and what are we to drop? You listen to this one, you'll be like, "Hey, wow, this is nice." You listen to the other one, you'll be like, "Ah, but this one also is nice." And then it's not just about the niceness, but then the lyrical context in it, like the messages in it. You know, we are not just focusing on the, xam nga rek, Bi, understand?
the ambience thing.
We're trying to bring something different.
Sure.
And trying to retain this live music. You know, ba nga xam ne nii comme we can push our music outside world, not just to, you know, spread it around here and then am lu ndaw rek MC.
That's it.
Déedéet. We wanna be in the competition out there with other fellow African artists doing it like them, do them festivals, playing live with bands and, you know, things like that. Roam the world and come back with the flag flowing high in our hands.
That's important.
You know.
But at the end of the day, ñu dem ba gis a postpone date ci album launch bi.
Yeah. Yes.
What was the reason behind it?
The reason behind it is not big. Like, duma si mun a sori that much because it was a management issue. Boo xam ne ni they came to one conclusion ne, like, they have something bigger ahead of us. So why not we cancel this one? Not just even cancel, but we postpone this one, and then wait for what we're waiting for to manifest. Then we go for that. So moo tax ñu ne postpone till further notice. It's not cancelled. We're gonna still do the show, but then in a different way.
Okay.
Inshallah. In a bigger way as well.
In a bigger way as well.
Yes.
Mbokk bi, di la fàttali ne yaa ngi seetaan live Extra Touch here on GRTS TV. Di la nuyu bu baax a baax a baax, di am mbégte. Mahadi Hama mooy suma wéetal tey ndax mooy suma gan. Waaye di nuyu soxna si Awa Bling Faye ndax moo fi waroon nekk ak moom, waaye xam ngeen ne Covid lañ ne te dañoo moytu lu ne, Yàlla def mu am a flu. Kon dañ ko ñaanal nu mu gën a mën a gaawee rek affaire bi bàyyi ko. Waaye xoolal Awa, dama laa digtal dara. Jinja yeeg limon yeeg baxalal naan. Waaw, dégg naa gaaw na ci loola lool. Anyway, xam naa ne fi mu nekk nii foog mu am ci li ñoo dem. Am na ci li ñoo dem. Ok, it's like li ne am nañ call. Hello. Hello, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi ak fooy koole?
Maa ngi call T-Town, you know.
Doy na waar.
T-Town. Hello?
Maa ngi callee T-Town, maa ngi callee T-Town.
Yaa ngi callee T-Town. Oh, tur bi naka la?
Maa ngi tudd Souleymane, Frederick Johnson, Mahadi Hama.
Ah, mu ngoog.
Souleymane, ziar naa la. Allo, allo, Souleymane.
Hey, Mahadi Hama.
Souleymane, respect, bro.
Boy, it's a real G, man.
Big up your chest. Respect large, man. Thanks for the call. Naka waa T-Town?
Ah, T-Town mu ngi nii, boy, dang ñu loos, boy.
Ah, déet, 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 bul wax loolu de. Ah. Loosuma leen, maa ngi laaxu comme di tooga, you know. Fu mu nekk nii, album bi lañ nekk di baxal. Ñor na ba pare sa séedoo bee des.
Waaw, loolu la, loolu la, loolu la.
Waaw, incha Allah, bu leen ko yaakamti, xam naa ne yaakamti ngeen ko torop nag, waaye very soon, incha Allah. Waaw, boobu maa leen ko dig.
Jërëjëf.
Yeah, man. Thank you very much. Thank you very much, Solomon.
Anyway, dañoo dem ak video right away, Maha, ñu dem ñëwaat straight away, ñëwaat ci Extra Touch. Nañ dem ñëwaat, Sirifo, let's go.
Money, Shy Boy Production.
Every youth out a road got aims and dreams, but only few a wi try to find ways and means. Every youth out a road got aims and dreams, but only few a wi try to find ways and means. A so mi tell dem this, find ways and means, not aims and dreams anymore. If you wanna make it in life, ways and means, not aims and dreams we are done. God knows that's not the cure. Find ways and means, not aims and dreams anymore. If you wanna make it in life, ways and means, not aims and dreams me I know. God knows that's not the cure. So mi find a better plan to build me mansion in other hood. I thought God to me dreamland, me have to reach it. It no matter what one. You still a stand for me, not the Gideon Jew. God knows me concern about the family. So no matter how hard mi still a do things properly. Me want drive a Lexus round the town of Texas, but me not ready to get it the devil's way. Ask every ghetto youth out the road today, what he got in his head. If a mi youth, I sing one tell you say me want me mama live in a Buckingham Palace. So every youth out the road got aims and dreams inna dem head big time now. But only few a wi try to find ways and means. Find ways and means, not aims and dreams anymore. If you wanna make it in life, just ways and means, not aims and dreams we are now. God knows that's not the cure. Me want this, me want that, do something to get it. Don't sit and wait, 'cause it might never come. With all the preparation, you will never regret it. Just concentrate on whatever you want. Be it a teacher.